حمدي وشكري لمن كل به زارا له رضا دون ذو تنهين زلزارا. حمدي وشكري لمن كل به زارا له رضا دون ذو تنهين زلزارا. لو زنا واني بلا زيغة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وقديمه وسلم تسليما. Barke borom Tuba, barke borom Tuba. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare fi leen baaxoo di leen nuyoo ci suñu émission bi di Bamba Fépp, ci fépp ci lu baax. Te ñaan saa borom Yàlla defal ñu tawfiix, ñu tàmbale ci bismillah, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Tey jii ñu ko baaxoo di defee ci saa su ne, dalal ko xaytani werekaan la ci kër borom Tuba, di ñaari ndaanaan yoo xaytani miin nañ seen xar kanam, miin nañ seenum njàng, waaye tey ji lañ war a xamale àdduna ñan ñooy ñaar ñi toog tey si tey. Tey jii ñu siyaare ñëpp, di ñaan saa borom Yàlla defal ñu tawféex, di nuyu mbokk taalibe yi, di nuyu baax a baax Cheikh Bamba. Ñu la wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, Cheikh Bamba.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu, sëñ Massamba Ngom. Ñoo ngi lay delloo nuyu bu baax, di la ziare, di la jox sa wàccuwaay, di ñaan nga am jàmm. Noonu la ñuy ziare sunu mbokki taalibe bu baax bi, sunu jëwriñ suñu àll jaw, di ko jox wàccuwaayam, di ziare mbokki téléspectateur yëpp yi ñuy seetaan. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Cheikh Bamba Diagne, dégg nañ baax a baax a baax ci nuyoo bi. Ci sama càmmoñ maa ngi siyaare baax a baax Baye jëwriñ àll. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu, sëñ Massamba. Ñu ngi lay delloo di la nuyu bu baax, di siyaare mboolem ñi fi teew rek, di nuyu bu baax sëñ Xaadim, di kontaan bu baax ci dalal gi ñu dalal. Ñaan suñ borom gën a kawel site bi.
Amiin.
Ci barkeb sëriñ bi, def ci barke bu baax a baax. Jërëjëf, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jëwriñ àll, ñoo ngi am mbégte bu baax a baax a baax ci yow tey, ñaan saa borom Yàlla defal ñu tawféex. Tey ji sunu plateau bi nga xayta ni ëllu xasaayit lañ ci dajale, ndax Cheikh Bamba ñëpp min nañ ko ci jàngum xasaayit kazaaka bay àll. Cheikh Bamba Diagne, ñiy jàkkaarloog yow, bu ñu bëggoon xam Cheikh Bamba, ana lan nga leen di wax?
Waaw sëñ Massamba, loolu moom mënees na koo leeral ci lu gàtt rek. Ci Ahmadou Bamba Diagne moom jànkatu xasida la rek. Tout tànk la, di donga daara. Gannaaw ba mu jàngee alxuraan ba noppi ba mokkal ko, la tàbbi ci xasida yi. Waaw, fas yéene ci liggéeyal sëriñ bi nag. Waaw.
Jërëjëf Cheikh Bamba Diagne. Tey si tey Cheikh Bamba Diagne, ana lan moo ko dugal ci njàngum xasaayit? Ndax daa jóg dégg ay moroom di ko jàng, mu neex ko ba tax mu def ko. Ana lan moo dugal Cheikh Bamba Diagne ci njàngum xasaayit?
Waaw, njàngum xasaayit moom mën naa ne dañoo juddu fekk suñu wayjur ne ci, tàggat ñu ci daayira yi.
Ndeysaan.
Daayira bu mag bu nekk Kër Massar fii, ñu naan ko daayira Bichri Lana. Mën nañ ne moom mooy jëwriñ ji fi ne.
Ndeysaan.
Ñu tàggat ñu ci nag, ñu topp ci ginnaaw bokki taalibe yëpp rek. Waaw.
Waaw, jërëjëf Cheikh Bamba Diagne. Ku dégg kàddu yi xam ne leer na. Dong la goo xayte ni dafa sosoo ci daara, di doomu daara, màggee ci daara, gimbee ci daara. Ñu gën a miin daara ji muy daayira Bichri Lana. Di siyaare jëwriñ ji, di jëwriñ Mbay Jaañ. Ñoo ngi koy ñaanal saa borom Yàlla yàggal ko sunu kanam, ban yéen ji mu fas yéene liggéeyal borom Touba fii ci Touba Kër Massar, saa borom Yàlla kattanal ko. Bay àlla, dañuy jublu ci yow ñii teewlu suñu émission bi di Bamba Fépp. Bu ñu bëggoon xam Bay àlla, ana lan nga leen di wax?
Waaw, suñu àlla de moom kenn ku ne xamee nañ ko ci alxuraan. A ngi juddoo fële ci Géejawaay.
Ndeysaan.
Suñu waajur tàbbal ñu ci daara, ñi jàng daara ba mujj wëlbatiku daara ji nekkoon ñu yor ko. Ci noonu la suñ borom dogalee rek ñi nekk ay jànkatu xasida yi itam. Naka noonu kasaalika moo ngi jaaree ci daayira bi ñu doon yëngu, muy daayira Makarimal Axlaax bu sëñ Abdou Karim Sëriñ Fallu. Ñun ñoo nekkoon jànkatu daayira bu fi mu toll nii. Waaw, loolu daal xam naa ni nammeelug suñu borom la ak bëgg-bëggu sëriñ bi. Ndax sëriñ bi dafa wax ni sama xasida yi maa ko bindal sama bopp. Ba tax na ñi koy jàng maa leen di tànnal sama bopp. Kon Yàlla ñu boole ci tànneef yooyu.
Amiin.
Suñu borom xam naa daal noonu daal ci tënk daal noonu la demee, waaw.
Jërëjëf Baye Alla, mu doon lu am solo ci ñaar ñi nga xayta ni kon warees nañu xam tey sunu kàddu fu mu jëm, muy ci lan xasaayit, muy ci kan, ci borom Tuubaa. Ndax mi ne woon jàpp leen sama xasida yi, jàpp leen sama xasida yi, ay bu ngeen xamoon sama xasida yi, moo ngi mel ni ma jàpp sama yàpp yaram te dagg di leen jox. Kon tey ci xasaayit, minal xasaayit ilal xasaayit, kon dañuy bàyyeeg Cheikh Bamba Diagne mu ubbil ñu ci xasaayit, ñu door a dëgg dugg ci dëgg-dëgg émission bi, door a dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Cheikh Bamba Diagne, bisimilah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yaa man yarumu sabihan li Seyxi Ahmada Bamba. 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 Rumtal maala fasallim li Seyxi Ahmada Bamba. Ma waladat xatu unsa lana ka Ahmadu Bamba. Innal maarifa kullan min bahri Ahmadu Bamba. Qutbal wujudi jamian fil asri Ahmadu Bamba. Al awliyaa nujumun wa samsu Ahmadu Bamba. Wa hum kamisli uyunin wal bahru Ahmadu Bamba. Inna suyuxa jamian ayaalu Ahmadu Bamba. Falaysa yaliku mar'un yu'ibu Ahmadu Bamba. Walaysa yas'adu shakhsun in kana bakhida Bamba. Walaysa yubsiru timsun ila bi a'yuni Bamba. Ghawsun wa isun mariyun busra lima sari Bamba. Ghaysul ghuyusi wa laythul luyusi Ahmadu Bamba. Samsu sumusi wa nafsul nufusi Ahmadu Bamba. Bahrul buhuri wa sadrul suduri Ahmadu Bamba. Innal fadaila kullan li Seyxi Ahmadu Bamba. In kunta taliba ilmin fazhab li Ahmadu Bamba. Aw kunta raay majudin fasra li Ahmadu Bamba. Aw mughraman bi rashadin alayka Ahmadu Bamba. Wa in aradka humumun yamim li Ahmadu Bamba. Wa in datka khutubun yunkhizka Ahmadu Bamba. Nurul muridi wa narul maridi Ahmadu Bamba. Laysul hudati wa ghaysul hudati Ahmadu Bamba. Li diini laahi sururun bi Seexi Ahmadu Bamba. Fadama qala jawlin bil isbi Ahmadu Bamba. Li diini laahi sururun bi Seexi Ahmadu Bamba. Fadama qala jawlin bi isbi Ahmadu Bamba. Man lam yuhit bi ulumin fa kayfa yunkiru Bamba. Lana xaraibu fadlin bi Seexi Ahmadu Bamba. Hadal manaqiba turran siyaabu Ahmadu Bamba. Alayhi summa alayhim Ridwaanu Maliki Bamba hadal manaaxibatu raas ya Abu Ahmadu Bamba alayhi summa alayhim ridwaanu Maliki Bamba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Ndeysaan, jërëjëf Cheikh Bamba Diagne ci njàngin bu am solo bi, ci woy yu am solo yi nga xayta ni lépp moo ngi jëm ci Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Cheikh Bamba Diagne, ndax tey si xeetu jàng yi ngay jàng, ndax looy roy la wala sa yëfi bopp la, Cheikh Bamba Diagne?
Waaw, instant bi moom xeetu jàng ni ñuy jàng yëpp dañ koy roy rek.
Ndeysaan.
Air bi ñu doon jàng ni ñu ngi ko royee ci sëñ Moussa Mbaye jëm si Yàlla.
Ndeysaan.
Moom moo jàng air bi.
Waaw.
Waaw.
Ndeysaan, mu doon lu doy waar, mu ngay fàttaliku cosaan, di fàttaliku démb, muy Serigne Moussa Mbaye di doomu Baye Matar Mbaye ca Touba Daaru Xuddoos, di sunu xarit, di sunu wëlëre, di ñaan suufu Touba teeru ko te teral ko. Baye Moussa Mbaye di sunu xarit, di sunu lépp. Baye Moussa, moo tax ba ngay jàng njàng mi am na fu sori foo xamante ni yóbbu nañu ko. Cheikh Bamba Diagne, kan la dëgmal ne daajam rek roy roy ba tax tey si tey ku dégg Cheikh Bamba xam ne kee di jàng de Cheikh Bamba Diagne la?
Waaw, loolu moom buñ demee ba ku nekk bu déggee Cheikh Bamba xam ne kooku Cheikh Bamba la. Maanaam suñu Xaadim kenn la.
Ndeysaan.
Ndax dañoo nekkoon ci daara ji di kuréel. Waaye Yàlla daa defoon saa bu kuréel gi amaan programme dañ daan dajeeg moom muy jàng ci baas.
Ndeysaan.
Nga xam ne jamono jooju toll nañ ci amuñu woon téléphone sax. Waaye njàngam daa wéroon wér gu toll ni maanaam ak dugg ñu dugg goo xam ne ni dañ daan àbb téléphone sax enregistré ko.
Ndeysaan.
Di ko répété ci noonu, ci noonu lañ koy dégloo, di ko bàyyi xel, dem ba nag ñu bari nag xame ñu ci nag. Waaw.
Jërëjëf Serigne Khadim kenn, moom it di kenn ci jàmbaaru borom Touba yi, rawatina fii ci diwaanu Kër Massar. Képp ku gimbee ci jàng rek wares nga ko sante Khadim kenn, ndax njëmman na fi njàng, njëmman na fi kuréel goo xayta ni Serigne Touba rek lañ koy seereel. Ndaw ñëpp fobu nañu uti xasaayiti Yàlla ak jëmmi Khadim kenn. Bay na ci waar wu rëy, di ko ñaanal saa borom Yàlla defal ko tawféex ak mboolem seen daara Matlabul Fawzeyni, saa borom Yàlla defal ñu tawféex. Mu mel ni dañuy jublu ci Baye Alla, ñi teewlu am nañ yëg-yëgu déglu Baye Alla, ndax dañ naan saxaar bu jubee gaar faaw rek mu korne. Baye Alla, ana lañ nga ñuy.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان.
Ndeysaan.
إن عبادي ليس لك عليهم سلطان.
Ndeysaan.
أن يص من الله عند جولي إبليس إذ ناديته بيا ولي. نفى لغير الله قبل في الندر بأهل بدر الأسود كدري.
Ndeysaan.
نفى لغير الله في الدكار كل أزل لي جره المكار. علمني الرحمن في السفينة بأنني خديم ذي المدينة.
Ndeysaan.
برأني الله لدى كناكري من كل جانب إلى المناكر.
Ndeysaan.
أصبحني الله في كرم مساء قبل مبارزي وحني خلبسا.
Ndeysaan.
دعني رحيم عند داومي له بما أغنى عن التساوم.
Ndeysaan.
يسر للمنى لدى لبرولي من خاد لي ما خاب عن كل ولي.
يسر للمنى، يسر للمنى، يسر للمنى، يسر للمنى، منى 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 لدى لبرولي من خاد لي ما خاب ما غاب عن كل ولي. لي خاد أهل بدر وسودا من صحصح الواسع والحسودا يقود لي حيث أكون إلا الله ساق لغير الله فيما ينبى ما ساء قلبي وأحلى الجنبا لله قد وصلت حند قلوى وصانني حما يجر البلوى كتابتي قبل لدى البحور كفت حياتي حيل المدهار علمني العليم عند ساخرات مما يسار وكفاني الكافرات لم ينحني عند سوي الخمار لم ينحني عند بغول المغرقات داء لخمر أو دواء فاسخات يسر للجميل هند المهلكات ما صانني عن جانب للمسركات هبات من لي كان هند الواسحات خادت لكلكل الرضا وساتحات مد لي الأنوار عند الظلمات والظالمين من كفى للصدمات مد لي الأنوار عند الظلمات والظالمين من كفى للصدمات سعادتي عند إله الله لي سهرت عند سوي الملاحي لم ينحني عند سوي الخمار سوى رضا باخ له أموري طهرني الله لدى أهل الكتاب طهرني الله لدى أهل الكتاب من السقاوة ومن كل حتاب أكرمني عند سوي الإسراك من خادني إليه بالإدراك ناجيته بيا نسير يا ولي ناجيته يا نسير يا ولي كفيتني إبليس حتى جولي ناجيته بيا نسير يا ولي كفيتني إبليس عند جولي.
Naajeytuhu bi yaa nasiru yaa wali kafaytani iblisa inda jeewali. Barke borom Tuubaa. Baye Alla, ku dégg njàng mi xam ne njàng mi tege na ci yoon te it neex na bàgg ci loolu. Baye Alla, bu nu bëggoon xam cëslaayu njàng mi, ana lan nga nuy wax?
Waaw, cëslaayu njàng mi de ñoo ngi koy royee ci sëñ Abdoulaye Seck.
Ndeysaan.
Ñaan suñ borom yàggal ko fi lool.
Amiin.
Waaw, ñaan suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko.
Ndeysaan.
Barkeb sëriñ bi.
Ndeysaan. Baye Alla, ku xool jamono ji ni mu bindoo, mu mel ni jàng day bëgg a tumuranke.
Dëgg la.
Mu mel ni jàng day bëgg a tumuranke te léegi la jàngkat yi gën a bëri. Loolu lan mooy sabab bi? Ndax dañoo bàyyi li fi mag ñi ba jàppoon, wala mag ñi liñ jàngoon daa jeex ba tax kenn ku ci nekk di créer yoo xamante ni amaana boo ko jàngee tey, suba doo ko jàngaat? Ndax tey ku dégg ni nga jàngee xam ne lii lu doy waar la. Te it ki ngay roy it muy Alaaji Sekk, muy Ablaye Seck, di ñaan saa borom Yàlla yàggal ko sunu kanam. Ndax dama naan ñoom ñaar ñii, ku ci mel ni Ablaye Seck ak Xaadim Gueye, ay référence lañ ci yoonu murit. Seenug njàng, képp ko déglu ku ne dina la yar, dana la bëgguloo Sëñ Tuubaa, te dana def ci yow bëgg gu wér ci xasaayit yi. Baye Alla, lan mooy sababu loolu?
Waaw, xam naa lenn la rek. Boo ko gisee, am na ñu koy teg ci yoon, am na ñu koy tegeti ci yoon. Ndax lépp looy gis nit di ci yëngu moom, am na ñu ciy jubal, am na ñu ciy kii noonu.
Dëgg la.
Waaye nag xasida yi li ci gën a am solo moom mooy di ko yëkkatee rek kon ni ko sëriñ bi bindee. Ndax sëriñ bi dafa am ku ko mës a laaj nan la ñuy jàngee xasida. Sëriñ Tuubaa ni day diib te jolli. Xasida yi ni ñu koy jàngee mooy day diib te jolli. Diib gi mooy dafa yéex ba nga xam ni ki mën a firi arab luxatul xarabiya bu ko déggee dana xam baat yi ngay wax. Jolli gi mooy mu bañ a suufee ba kenn du ko dégg.
Wallaahi.
Loolu sëriñ bi daf cee soññe ay soññe yu bari. Gis naa ci beneen mbind moo xam ni dafa am ku ko doon jàngal Mawaahibu.
Ndeysaan.
Bi muy jàng naan yaa man ajaaba man istajaaba am na mu ko waxee. Sëriñ bi ne ko loo wax nga ni delluwaatal ci li nga waxoon. Mu wax mu waxaat la mu waxoon, sëriñ bi ne waxuma loolu de, man de dama ni yaa man ajaaba man istajaaba xablil ijaaba fii sanni daa i.
Tàggoog yow ndax it Baye Alla daaj bi nga doon jàng muy daaju Ablaye Seck, ndax Alla moom ci Ablaye Seck rek la yem ci daaju ñi nga xayte ni ñoom lañ miin, wala Alla moom am na yeneen yoo xamante ni ay yëf boppam la?
Waaw, kon li ma doon wax sànq rek. Dem naa ba ci biir daaju Ablaye Seck am na ci yoo xam ni danaa ko jàngee fekk Ablaye jàngee ko noonu daal.
Dëgg la.
Xëy na daajam lay doon mais danaa ci def ak soppi tuuti.
Ci biir lay jógee.
Waaw, am naa benn daaju awu boo xam ni wana wakaan xaqan laa ko jàng.
Ndeysaan.
Waaye daaju Ablaye bu rajas laa jël def ko jàngum aw.
Macha Allah.
Loolu moom daanaka defoon naa ko benn genre maquette sax ba joxoon ko sëñ Ablaye mu koy diglu.
Macha Allah.
Muy daaj bu am solo.
Dëgg la.
Waaye danaa roy yeneen daaj itam daaju mag ñi. Mu ci gis mu am solo rek danaa ko faral di roy. Waaye li ëpp daal sëñ Ablaye rek laay roy. Waaw, li ci ëpp sëñ Ablaye laa ci roy waaw.
Macha Allah, li ci ëpp daal Cheikh Ablaye ngay roy. Macha Allah, loolu am na solo ba yegg ci loolu jëwriñ Alla noo ngi ñaan saa borom Yàlla defal la tawféex, ndax it njàngum xasaayit moom ku Yàlla dimbale ba nga koy def war ngaa santaat Yàlla bu baax a baax a baax, xam ne du njàmbaar ak ndimbal la. Cheikh Abdou Khadir Mbacke dane jàmbaar amul ku ñu dimbalee am, kon yollante ba ñu dimbalee def ñu ay jànkatu xasaayit. Waaye Alla teegal ñu foofu ñu dikkaat ci yow, ñu ñëwaat ci Serigne Cheikh Bamba Diagne. Cheikh Bamba Diagne, duñu xuus dëgg-dëgg ci wax bi ndax dañoo saytu léegi njàngum xasaayit comme ni ko waxee, ni ñu ko waxee Baye Alla, mu mel ni léegi daa am coppeeku yoo xamante ni am na ci njàngum xasaayit, te lépp day mel ni ni ma ko déggee sëñ Fallou Touré waxee ko ne daaj yaa ngi jëm ci misik. Sëñ Fallou Touré nee na daaj yaa ngi jëm ci misik. Cheikh Bamba Diagne, ana noo dundee loolu?
Lu dul métti ma rek maanaam fi ne loolu moom damaa métti lool. Waaw, métti na ma lool sax. Te li nga ma ko laajee ni daa am solo lool, maanaam nga xam ne njàng mi léegi maanaam ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu ci njàng mi, bu dee ñoom danoo def ni ñun buñ ñëwee war a royaat ci ñoom, day xaw a yéeme lool. Loolu moom métti na ma lool si Massamba, ndax damaa mës a toog ak jàngkat sax ñuy waxtaan ci lu mel noonu, nga xam ne jotaayu jàngkat la woon. Nga xam ne ba ñuy laataa waxtaan ci wàllum njàng yeeg yooyu, ma dégg mu ne xasida yi kat léegi dañ koy jàngee ni ko nit ñi bëggee, ndax nit ñi leen koy jàngal. Nga xam ne loolu wax nekk na wax joo xam ne du ma metti la. Nga xam ne boo fàttalikoo tuuti rek ba ko sëriñ bi di bind fam ne woon, jotaay yooyu keneen ku fa ne woon rek tal nga leneen lu bokk ak bind xasida. Kon nag ñun ñi nga xam ne nii ñun la suñu borom dogal sëriñ bi tànn ñu ñuy yëkkati xasida yi, na mel ni ñoo remplacer sëriñ bi ci tagg yonent bi ci xasida yi. Kon loolu des na ko bàyyi xel, mën a bàyyi xel bu baax a baax. Man dama ko ragal lool. Waaw, su may jàng programme sax ba mu leer na ma ne fi ne man maa ngi commencé génn, maanaam sart njàng mi dëgg ni ma ko war a jàngee, su ma sentiree ne maa ngi koy bëgg a génn sax damay am lu ma metti lool. Waaw, kon loolu nag ñëpp nañ ci maase bàyyi xel rek. Waaw,
ñëpp nañ ci maase bàyyi xel. Waaye mu mel ni Cheikh Bamba Diagne, njàngum xasaayit dafa toll fenn foo xamante ni ñii dañ koo mën di ko def, ñii dañ koo bëgg di ko def, ñii dañ koo dégg di ko def. Ndax tey si tey war na maa mën a jàngal nit rek man ba tax may soppi njàngin wi, mbaa may soppi baatu njàngin bi, mbaa may damm araf yi ngir lan jubluwaayu daaj bi. Ndax nit ni ko jëwriñ Allaaj waxee léegi, sëñ Àlla, ni di nga jàng xasaayit, leeru daaj bi ëpp xasaayit gi, wala xasaayit gi leeram ëpp daaj bi. Léegi su boobaa yëg-yëg googu noonu nit ki nan lay mën a am yëg-yëgu jàng xasaayit ba du xool ki nekk ci tànt bi, Du xool ku nekk ci biir, du xool ku koy jox. Ndax saa booy jàng di xool ka lay jox rek, est-ce que ndax di nga jàng ndax Yàlla?
Damay dégg ñuy faral di wax naan lu jógee ci xol ci xol lay dellu.
D'accord.
Gis nga fi mu ne programme boo fa tewee, ñi nga xam ne dañuy jàng-jàng mu way, maanaam gannaaw bu ñu wayee ba noppi, way wi ci baas bi lay am rek, moom de lim jàng neex na. Ma nga diggante ba ngay way noonu, maanaam ci la sa njàng yow di yem. Waaye am na ci koo xam ne bu ñëwee donte maam way wi des naa ñëw, waaye Yàlla gi mu koy yàllal nga xam ne da koy jàng ful la te Yàlla tax.
Ndeysaan.
Maanaam kooku bu demee sax nit ñi danaan am na ko fi ñëw de, waaye kooku moom am yow sa tur du jógee ci jotaay ba.
Mukk mukk.
Waaye ki nga xam ne dafa ñëwoon rek ngir way ndax daa am lu mu jublu woon am, ba mu ko amee rek ci loolu day ci loolu lay yem.
Ndeysaan.
Waaw, moo tax loolu mën naa bàyyi xel baax.
Kenn ku ci nekk rek la nga ci bëgg rek da nga ko am, ndax Sëñ Tuubaa nee na bu dee koom bi am naa ko ba mu doy, bu dee saayir si am nañ ko ba mu doy, bu dee baatin gi am nañ ko ba mu doy. Kenn ku ci nekk rek la nga ci sàkku boo ñëwee des nga ko am. Ndax borom Tuubaa bu muy jógee Njaareem di dem Tuubaa nee na yaar la: daw nit ñi ak daw li ci loxoy nit ñi. Te ba mu demee Tuubaa loxoy nit ñi wuy si nañ ko, nit ñi wuy si nañ ko. Kon moom daa jiitaloon Yàlla kese. Waaye Cheikh Bamba, dañuy gën a xuusaat ci njàng mi. Ana lan nga ñuy indilaat ci xasaayit yi?
Bismillahi rahmaani rahim. Kayma taquuda simaami li raziyaati hammat Suleymaan bisarfi an masiyaati. Kayma taquuda simaami li raziyaati أدل ازداد قلبي حزن بعجتها ووجهت للعدايا بالمبرات. أمست تطيب نفسي كي أميل لها وحاولت ميل قلبي للهديات وخاطبتني بما يدعو لخطبتها وأزارت صدق وعد بالرغيبات. طورا تجيني وتوليني جوائزها وتارة ليتودي بالبسارات. لكن علمت وعلمي سوف ينفعني بأنها ذات مين في المقالات. كانت مواعيد عرقوب لا مثلا وما مواعيدها خير القيانات. ليست تري الصفو إلا أدخلت كدرا من بعده وتداري بالمكيدات. ولا تري النفع إلا أدخلت دررا في وتلمر أدما في المونات. فعدت عنها إلى ما الله يدخلني بي جنانا وحورا وفيات. هن القواني اللواتي لا تكافئها سلمى وعند وليلى في القريدات. هن القواني اللواتي لا يفوز بها إلى الذي ازداد بالتقوى بطاعات. هن القواني اللواتي دار ماكسة فيما لا من قيام وسط جنات. حور لدى اللاين لا يقاربها حيل ولا درن دامت نخيات. حور لدى الله أتراب مقدرة تحت القباب من البوسى سليمات. حور لدى الله أتراب مقدرة تحت القباب من البوسى سليمات.
Ndeysaan, jërëjëf Cheikh Bamba Diagne ci Hamad Souleymane bu am solo bi. Am na solo ba egg ci loolu di njàng moo xayte ni ndeysaan ku ko dégg rek sa xel dina dem jàmbaar Serigne Abdou Lahad Ba moom mi nga xayte ni ndeysaan njàng mu doy waar lay jàng moom Serigne Abdou Lahad Say Gay di ko ñaanal suñu borom dolli ngërëm ci kawam barke xasaayit yi. Day mel ni dañuy door a sax tàmbali liggéey bi ndax bay àll njàng mu wéree nopp yëpp mën koo déglu, te lii ko dégg xam ne Cheikh Bamba Diagne di nga jàng am na solo. Cheikh Bamba Diagne, ana lan ngay yëg ci booy jàng xasaayit? Ana lan ngay yëg ci booy jàng xasaayit?
Li may waaw.
Ndeysaan.
Waaw.
Kéemtaan.
Xasida dama ko bëgg lool sëñ Moussa. Man fi mu ne Yàlla daa def ñi ma koy jàngal maa la ko gën a bëgg man.
Waaw góor.
Loolu la, man fi mu ne man xasida dama ko bëgg.
Ndeysaan.
Waaw, li ma ci yëg nag moom.
Waaw, Jërëjëf Cheikh Bamba Diagne, xasida da nga koo bëgg loolu mooy tawféex gi, ndax dama naan borom Tuubaa bay àll war nañoo gën a dolloo del, war nañoo gën a doylawaat suñ digganteeg borom Tuubaa ci xasida yi, ndax lépp loo xamante ni sëriñ bi defal nañu ko ci xasaayit yi, faaw noo gën a góorgóorluwaat baax a baax a baax a baax ci gën a fonkaat xasida yi, ndax kat bu ñemee ñëpp ndax dana baax. Dégg naa ko ci sunu jëwriñ sëriñ Xaadim Gueye, mu ne gis na ab musicien bu génn ci baar, ab jànkatu xasaay dar ko di ko jàngal xasida. Ana lu gën a yées loolu? Ana lu gën a doy waar loolu? Nit nekk ci tànt di jàng xasaayit ba seen ab kilifa ñëw mu dagg li muy jàng ngir dugal jëmm jooju noonu. Ndax borom Tuubaa teraanga yi ñuy sàkku ci nit ndax gënta baawoo na ci Sëñ Tuubaa, ndax borom Tuubaa dane adduru wa nafs min arrahmani laysa min al bidaani wa sudaani. Bay àlla, ana lan nga ñuy indil ci njànginu tey ak jamono tey ak njàngin bi ak mag ñi daan jàngal borom Tuubaa, ndax jamono ji daa soppeeku wala njàng moo soppeeku bay àlla?
Ah, ñi di ko daan teg ci yoon de ba léegi ñoo ngi koy teg ci yoon di jàng bu baax a baax. Kon ni ko ni nga tuddee sànq Sëñ Xaadim Gueye rek, moom wax dëgg Yàlla ku ci sonn la, ku ci soññe lu baax. Ñoom moom ñoo ngi ci yoon bu baax a baax ak ñeneen ñi demee ni ki ñoom rek. Sëñ Ablaye Seck. Ñoom ay royuwaay lañ bu baax a baax. Waaye li mat a xam rek mooy xaside yi moom képp ku ci nekk. Kon ni ko Sëñ Muntaxa waxee, Yàlla na ko suñ borom yàggal te wér.
Amiin.
Am nga xaas ci suñ borom. Nga xam ne yow yaa ñàkkatoo dara. Ñàkkatoo dara. Waaw, nga xam ne mbooleem xéwal rek suñ borom defal na la ko. Bu fekkee ne yow yaa ngi yëngu ci xasida. Yeneen yi des nag moom, kon li ma wax sànq rek, nit ñi dañoo wuute. Nit ñi dañoo wuute ak kenn ku ne tamit suñ borom def ci yow rek. Boo xoolee ñi nga xam ne ñoo tegee ci yoon yi ci bari, ndimbalu suñ borom rek moo kiiwee ci ñoom. Waaye ñoo ngi ñaan Yàlla daal mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi jàng xasida sax dañ ko tegee ci yoon. Suñ borom dimbali ñu ñun ñëpp ñu tegee ci yoon rek. Ci barkeb sëriñ bi.
Amiin.
Waaye daal li ma tax xam daal mooy sëriñ bi moom noppi na bu yàgg. Noppi na ci yoon wi bu yàgg. Ñag na ko bu baax a baax. Amul dara lu ci yàqoo. Nit a ci yàqoo rek waaye mu ne su cee yàq dara.
Wallaahi.
Xasida moom képp ku koy jàng, damay wax ni xasida jombale na boppam nga koy jàng di mel neneen. Képp koo gis muy jàng xasida mel melokaan woo xam ni suñ borom gërëmul melokaan woowu, xamal ne rek kii du toog di wéetal xasida di ko jàng. Ndax njàng mi yamut ci di ko yëkkati ne di ko jàng. Dafay war bu baax a baax tamit nit ki toog jël xasidaam di jàng. Maanaam fonk itam waxtu yu juróom. Yooyu yëpp day am lu muy tënk ci yow, am lu mu lay aar. Waaye fekk yaa ngi yem ci njàng mi rek doo tënku. Waaw, doo tënku.
Da ngay dem.
Waaw, da ngay dem. Booy durus nag di jàng.
Ndeysaan.
Su boobaa da lay tënk.
Wér na.
Lu bari da nga koy jombale sa bopp.
Wallaay ndeysaan.
Kon Yàlla ñu ci Yàlla dimbali waaw.
Amiin, barke borom Tuubaa bay àlla. Faaw ñuy boole di ci durus, ndax képp kuy durus doo rus. Te it boo tënkee sa bopp ci xasaayit yi doo dérapé saa. Waaye bay àlla, ana lan nga ñuy indaat ci njàngum xasaayit yi? Lan ngay bégalaat soppe yi nga xayte ni ñoo ngi teewlu bay àlla? Ana lan nga leen di bégalaat ci xasaayit yi?
بسم الإله الذي القرآن قد نزلا من ابتدائي وأرجو عنده نزلا. بسم الإله الذي القرآن قد نزلا من ابتدائي وأرجو عنده نزلا. سبحان رب كريم جاد لي كرما بأن ألازم قرآنا هداه جلا. من كان لله كان الله جل له ومن توصل بالماء له قبلا. الله صل بتسليم بلا عدد عليه بالآل والأصحاب والفضلاء. له خطابي وتأتيني إجابته دنيا وأخرى ولا أبقي به بدلا.
هب لي مرامي يا وهاب دون حنان، ولتكفني برسول الله كل بلاء. إياك أسأل يا رحمن كوني في دنياي عبدا خديما قد حواني حلا. لي جد به من وسائل لا سما أدبا، ولتكفني النقد عاد وصفني الحللا. رد للبرايا وسخلي ما أساء أبدا، من خير مكر خفي واكفني الخجلا. ردني عن الشر واجلب للخيور معا، ولتكفني القسي والأكدار والوجلا. ملك يميني وقلبي ما أكون به كالبحر جودا وفيدا واكفني الكسلا. اجعل جميع الذي يكون في أبد، اجعل جميع الذي يكون في أبد، اجعل جميع الذي يكون لي أبدا، ولتكفني القسي والأكدار والوجلا. نصف جنابي عن الأدناس جملتها، ولتكفني كل شيء يوجب الخللا. أنت الرحيم الذي أرجو برحمته يوم القيامة بصرى حقق الأملا. يا بجاه رسول الله سيدنا أن لا أحاسب يوما يكسف الزللا. لي بجاه رسول الله سيدنا أن لا أحاسب يوما يكسف الزللا. رجوت أضعاف ما قد ساقه عارم إلى زهير بما خير من بزلا. أمدتك اليوم يا من لا شريك له، فكملني به مثل الملل كملا. يا رب صل بتسليم بلا عدد على الذي كونه خير الورى حقلا. محمد بجميع الآل وارض به عن سحبه ولتقدم لي عندك النزلا. محمد بجميع الآل وارض به عن سحبه ولتدم لي عندك النزلا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ndeysaan, jërëjëf Baye Alla ci njàngin wu am solo bi. Ndeysaan, bismillahi lazi qur'anuhu nazara. Ndeysaan, mu doon lu am solo. Ndeysaan, njàngin la goo xayta ni wallaay sunu xol am na fu mu yóbbu sori foo xayta ni. Cheikh Ablaye Seck, yàlla na saa borom yàggal ko fi sunu kanam. Barki Cheikhul Khadim. Njàngin bi yaru na te ànd nag teggin. Waaye it ñoo ngi siyaare mboolem seen ñi nga xayta ni noo ngi topp jotaay bi. Ndeysaan, ku ne xam na ni tey jii ak weer wi ñu nekk muy weeru Cheikh Amadou Fadal Mbacké, muy rajab. Noo ngi siyaare bàjjen Muslim moom Alaaji Baara, noo ngi siyaare baax a baax yaa aji Fallilu, di leen ñaanal saa borom yàlla jàmbaaru Sëñ Fallu yooyu nga xayte ni Sëñ Touba la ñuy dund. Di dem ba Touba Italie di siyaare Serigne Saliou Der mi nga xayte ni moo ngi topp émission bi. Mu mel ni ñoo ngi ñaan saa borom yàlla defal ko tawfeex, defal ko saadu daaray ni. Ñoo ngi signalé incha allahu taala képp koo xamante ni bëgg ngaa tàbbi ci jotaay bi rek ci numéro yooyu noonu incha allahu taala ñëw bi ligne bi. Képp koo xamante ni am nga yéene tàbbi rek incha allahu taala nga tàbbi ci kàttanu yàlla. Waaye Baye Alla, duñ bàyyi ak yow ci fi nga daanele ci xasida gu tedd gi. Baye Alla, njàngum xasaay tey ci tey, ku soxla woon Baye Alla ci njàngum xasaay it bu ko woowee Alla da ko Baye Alla da koy fayeeku wala moom day dem rek jàng ngir yàlla, Baye Alla?
Waaw, loolu de moom sëñ Massamba, waaw, fi ñu toll nii tembe de da tàmbalee guñ di fay ko ci njàng mi daal. Moom ku ñu woo daal danañ la ñëw jàngal la ngir jëmmi sëriñ bi rek. Waaye nag bokkut ak kon jàngu programme di fanaan ak yooyu.
Waaw, kon nit am bésam ñu yëgal la ko, dañ ciy teew rek ngir jëmmi sëriñ bi. Waaw, foofu daal lañ ci tollagum.
Ndeysaan, képp daal ku la woore da ngay ñëw jàng ngir Yàlla rek.
Ñëw jàng rek ngir jëmmi suñu borom.
Ndeysaan.
Waaye bokkut ak nag kon programme mu ci fanaane daal. Ndax booy fanaane programme daanaka am na ñoo xam ne ñaa ngi ànd ak ñoom. Daanaka daa am looy warloog ñoom.
Ndeysaan.
Looloo tax bu baa bu demee ni que maam programme fanaan moom, day aajowoo ñu am nañu waxtaan, am lu ñu tënk daal. Waaw.
Ndeysaan, maam képp koo xëy si daal soxla na Baye Alla ci njàngum programme, daa am looy warloo Baye Alla. Waaye nag Baye Alla, njàngum xasaayit moom la ca Cheikh Ibra Fall waxoon, xasida yi gëlañu buur la te gëlañu buur de su ko tëggal baado la. Xasaayit yi moom képp koo xamante ni mu ngi la koy jànguloo, la war ca njàng ma warees na koo def. Kon bu ko defee ñu jël ki nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ku baax ko kan ak fooy wootee?
Serigne Saliou Der, Touba Italie.
Ah, Serigne Saliou Der, Touba Italie, ñoo ngi lay nuyu di la ziare.
Ñu ngi lay ziar bu baax di la bëggee.
Amiin, barke borom Touba.
Di ñaanal baax Cheikh Mamadou Mountakha, suñu borom yàggal ko fi.
Amiin, amiin, barke borom Touba.
Ak sëñ Abul Baraka moom Cheikh Amadou Fadal.
Allahumma amiin.
Ñu ngi lay ziar bu baax di la bëggee ci weer wu tedd bi.
Dellu siyaar baax Serigne Saliou.
Alhamdulilah, ak gaa yu baax yooyu nga dalal, Cheikh Bamba moom ak suñu Yàlla.
Ndeysaan, wallahi wallahi wallahi.
Ci njàng mu teey mu yaru moom, ndeysaan, neex lool.
Defee loolu sëñ Alaaji daf cee, sëñ Alaaji Mbàkke daf ko leeral dani nee na ñaari nen bu la docteur bi waxee li 2 kilo yàpp di def ci nit, vitamine boobu moom boo lekkee ñaari nen loolu lay def ci yow.
Waaw.
Nee na est-ce que bu la docteur bi waxee ni buñ la, est-ce que buñ la waxee loolu tax na nga bàyyi lekk yàpp di lekk nen rek? Kon buñ la waxee ni xasida yi boo ko jàngee te suñ borom nangul la ko baax, maanaam moo ngi mel ni bis boobu nga ko jàng kawe, am nga yool gu kawe julli guñ nangu ak koor.
Wallaahi.
Kon da ngay xam ni rek dafa rëy, am nga yool gu rëy rek. Waaye taxut nga war a bàyyi julli.
Déedéet, déedéet.
Waaw, taxut nga war a, ndax am na ñu ci xaw a faral di waru. Waaw, loolu moom.
Wér na Serigne Alla, da nga wax lu am solo, muy sëriñ bi lépp lu muy wax rek dem na ba loolu kawe loolu, waaye texut ba tey moom nee na laataa moo dem ci géej gi julli ñaar ràq moo gën a yomb yegg na ci Yàlla, te ba demee ci géej gi lay door a egg ci Yàlla. Moom borom Tuubaa, naka ngay déggee wax jooju? Kon da ngay xam ni moom dane fa gaay Yàlla yem, man fa laa tàmbalee. La gaay Yàlla yem ba la gaay Yàlla yem ba kaalaw ko ba ma ko jotee, damaa takk sama ndigg na fa ma jëm àgguma fa. Moom borom Tuubaa, kon na say jàngati mooy ni moom borom Tuubaa doyadiwul ci lenn ci jaamu Yàlla, ndax bureau ba ca Ndar lam fa dej, géej gi ñaar rakk yooyu yëpp. Kon borom Tuubaa moom sàgganewul lenn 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 ci ak julli. Bayit boobee nag am na lu muy firndeel, day xam ni moom xasaayit yi wajaxal boo gis lu nangu la ba noppi. Wajaxal boo gis ci Sëñ Tuubaa, wajaxal bi jayal Mustafa aadaati takruman kamalan saadaati wajaxal bi xaq wajikal karimi yaa mu'minaatu takrimi, loolu lu nangu la ba noppi. Kon suñu digganteeg borom Tuubaa waras nañ cee xam baax a baax a baax, xam ne borom Tuubaa fawut foluwut. Képp kuy fo yaay fo, waaye borom Tuubaa fowut. Cheikh Bamba, kàddu yi bàyyi àll wax, ana lan nga ciy sof? Ñu toll ci càppaandalu jotaay bi, ndax jotaay bi benn xajul ci benn jotaay. Liñ bëgg a waxtaanee ci borom Tuubaa, liñ bëgg a wax ci xasaayid xajul ci benn jotaay. Cheikh Bamba, ana fan ngay dikkee ci kàddu yi nga xayte ni moom la jëwriñ àll indi ci sunuy mbokk jànkatu xasaayid, rawatina sunuy jëmi bopp yi?
Ok, comme ni nga ko waxee rek, suñu Massamba Ngom, suñu àll waxee ko ni maanaam ñun jàngoro xasida yi ñoo war a gën a laxasaayuwaat rek. Man ki ma jaaxal mooy ki dul jàng xasida, waaye ki jàng xasida moom jaaxaluma. Nit mën naa ñàkk xam-xam, ñàkk lépp, waaye buy jàng xasida rek suñu borom def ko ci moom. Kon maa ngi digal képp rek koo xam ne nii ab murid nga wala ku mu mën a doon rek ngay jàng xasida, ndax lu am solo la. Ba noppi tamit ñu boole ko gëstu téere xam-xam yi comme ni ko suñu àll waxee, ndax sëñ bi dañ ne wa bil ulumi staxilu fastaxilu bil hifzi wa tilaawa wajtanibu majaalisa saxaawa. Kon nag yooyu faaw ñu góorgóorlu ci baax a baax a baax. Ku mën a doon nag fa kullu man baadar waxta sixar ilal huda siraax waxtal kibari. Waaw, wa man tadaaraka allazi qad faata min al laga wa amaral awxaata. Waaw, nga xam ne képp koo xam ne donte amoon na lu la raw sax da ngay dabaatal rek. Waaw, nit loolu moom loolu dong lay jariñ, ñu gën a góorgóorluwaat baax, takkaat laxasaay te xam ne tàmbaleegun daal. Waaw kay.
Jërëjëf Cheikh Bamba Diagne, kàddu yi am na solo loolu. Ñoo ngi ñaan saa borom Yàlla defal la tawféex, defal la saxaadatu daaray ni barki Cheikhul Khadim. Am nañ mbégte moom bu yaatu. Baye Alla, ñeen kàddu ngay tënkee ci mbokk yi, tàggatoo gudul tàggatoo xayta ni incha Allahu taala faaw ñu dikkaat, ndax li duuf ci nag bi dañ naan xajat na xajat ndawul ci ne. Bisimilah.
Jërëjëf sëñ Massamba, xanaa di kontaan rek, di sant bu baax, di kontaan ci sëñ Xaadim. Wax dëgg Yàlla ñoo ngi koy siyaar, di kontaan ci moom ci njàng mi, wér na, pasteefu na lool wax dëgg Yàlla. Te jamono yi maa ngi doon déglu benn ik fi ni bu mu doon jàng, sëñ Mamoun Cissé di ma ko dégtal, muy njàng mu neex dëgg Yàlla. Ñoo ngi ñaan suñu borom musal ci cat bu baax a baax, defal ñu ko ñun ñëpp ci barke sëriñ bi. Sëñ Massamba daal yow itam kontaan nañ lool ci dalal gi, ndax yéen moom ñu mel ni yéen moom dañoo mat di ñaanal bu baax a baax, ndax da ngeen di gën a dimbali suñu genre yi. Kon nag ñoo ngi ñaan télévision bi ak rajo bi gën a kawe bu baax a baax a baax a baax. Yàlla nañu yokk bu baax a baax ci barkeb alquran, barkeb xasida. Di nuyu mbokk yëpp, di nuyu samay waajur muy Baye Cheikh Diaw ak Soxna Mbaara Diaw, di nuyu sama wasila Sëriñ Astey, ñaan suñu borom yàggal ko fi. Di nuyu mbokk yi yëpp, di nuyu sama soxna, Soxna Awa Diaw fee ca Louga, ak sama mag jam fa nekkal muy Soxna Kiné, Soxna Aana Diaw, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu rek. Mbokk yëpp rek ñoo ngi leen di nuyu, di ñaan suñu borom dolli ñu tawfiix ak taysiir ci barkeb sëriñ bi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Samba Ngom, ma sof ci rek suñu àll li mu wax. Nga xam ne suñu àll ma lay seedeel ne rek ak mbokki téléspectateur yëpp ñuy seetaan, nga xam ne suñu Massamba Ngom mi mën nañ ne amuñu fayam, ndax mën naa ne dafa làq boppam yëkkati ñu ñun ci diwaanu Kër Massar rek fépp rek, ndax lépp loo xam ne ni mën nañ ko ci xaside yi ak lu mu mën a doon mbaa ñu koy gis ñun duñ ci sopp, ci ñoom lañ ko royee, ndax ñoo nekkoon woon ci daara ji ñu topp seen gannaaw. Mu baax lool nag, fépp foo xam ne ni am na lu baax it lu mu mën a doon danañ fa yóbbu, yéen ñu fa. Bu demee bu waree jàng sax danaan nañ ma jox ma jàng ba noppi, muy lu rafet. Kon nag ñoo ngi koy sant ci loolu baax a baax nag, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi ba noppi dolli ko. Di ziare sama wajur yi nga xam ne moom ñoom laa bàyyi kër ga, samay wajur suñ Mbay Jaañ ak suñu yaay Xadi, ñoo ngi ziare ñëpp. Suñu ñaari ma jóg ñoo waroon ànd ci jotaay bi, waaye daa mujj woon am ngànt moo tax ñëwut. Maa ngi koy ziare. Di ziare soxna Mariama ba baax ci man lool, maa ngi koy ziare bu baax. Di ziare suñu Sidi Ndiaye, sama wasila suñu Moustapha Moussa Abdoulaat, maa ngi koy ziare bu baax, di ko ñaanal mu yàgg fi. Noonu laay ziare suñu Lamine Ndiaye. Ok, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Serigne Cheikh Bamba Diagne ci tàggatoo bu am solo bi, lépp seenu mbaax la. Àlla yéen a teg ci yoon rek, ñu fas yéene ànd ak yéen ci yoon. La sëñ Fallou wax Mbàkke waxoon rek, na ko ku baax waxoon Mbàkke fu ngeen ñu fekk yóbbaale ñu, mu ne sàlla nañ leen fekk ci yoon wi rek. Kon da ngeen a nekk ci yoon wi, kon ñoo ngi ñaan saa borom Yàlla defal leen tawfiq, defal leen saxaar daare ni ci jàppandal gi ngeen jàppandal liggéey bi ba lépp ñuy teewlu am xol bu mbég, am ci tawfiq goo xayte ni saxaar daare ni. Noo ngi ñaanal mboolem seen ñi nga xam ne ñoo ngi doon topp jotaay bi, ñoo leen ñaanal saa borom Yàlla defal leen tawfiq. Soxna Jaara noo ngi koy siyaare baax a baax, di ko ñaanal saa borom Yàlla defal ko tawfiq. Boobu ba tey moo ngi topp émission bi. Kazaaka mboolem seen soppe Serigne Massamba Ngom Bichri, ñoo ngi leen di siyaare, di ñaan saa borom Yàlla defal leen tawfiq. Papa Dame ci Touba Italie, ñoo ngi koy siyaare baax a baax a baax. Sekka Touba Italie, ñoo ngi lay siyaare baax a baax a baax, di ñaan saa borom Yàlla defal la tawfiq. Soxna su koy Baara moom Cheikh Malamine Baara diwaanu Touba Italie, ñoo ngi koy siyaare baax, di ko ñaan tawfiqu gu ànd ak sama daare ni. Noonu la ñuy siyaare baax soxna Mami Taraware sunu jigéen, di ko ñaan saa borom Yàlla defal ko tawfiq. Barki Cheikhuna Ahmadul Khadim, daraje Serigne Saliou borom njurul. Di ñaan bis bii nga xayte moom lañ dëgmal muy màggalu Kazu Rajab. Ku ne xam na ni jamono ni mu baaxoo yëf yëpp soppeeku, waaye lépp ngëneelu borom Tuubaa la, munta ñàkk, suñu borom moo ko bëggee ni ni mel. Di ñaan saa borom Yàlla defal ñu tawfeex, defal ñu sant daaray ni barki Cheikhuna Ahmadul Khadim kaana lahu bi karam baal Khadim. Kenn ku ci nekk jël bayit rek, jël bayit rek ngeen kii ko rek ñu daal di tëjee jotaay bi. Waaw, kii jël bayit, kii jël bayit rek ñu tëjee ko. Waaw.
والتف بنا وخونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا.
والتف بنا وخونا وكن لنا وهب لنا الحسن الختام ربنا.
والتف بنا وخونا وكن لنا
وهب لنا حسن الختام ربنا.
والطف بنا وقونا.
Kenn du Borom Tuuba.
وهب لنا حسن الختام ربنا.
وصليا على النبي وسلم.
Bamba jërëjëf.
قد به حاجة كل مسلم.
والطف بنا وكن لنا وهب
وقونا كلنا لنا حسن الختام ربنا.
Dégg nañ de.
حمدي وشكري لمن كل به زارا له رضا دون ذو تنهين زلزارا. حمدي وشكري لمن كل به زارا له رضا دون ذو تنهين زلزارا. له زنا واني بلا